Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu sonan seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Deko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci Moustapha Diakhaté bi nga xam ne moom la wax ne dañ ko jàpp ci ay kàddu yu mu rotal jëmale ko ci président. Mu doon kàddu yoo xamante ni daal offense la lan wax, ñu téye ko ci. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom génne ko ci béréb boobu nga xam ne fa la nekk, di ñaan Yàlla defal ko jàmm ba mu dellusiwaat ci njabootam. Yaakaar naa bii mooy ñaareel bi yoon ñu yóbbu ko. Xam naa Moustapha, ñi ko xamoon ñëpp nag, ñi xam tey déglu ay waxam, doon nañ ko wax ne ko na moytu, ndax bu moytuwul dina dem fële mu nga xam ne moo di kii ba. Ndax waxin yi bu fekkee dëgg lay tamit, wax ji moo wodduwut, moo war ma wul yu jëm ci kilifa. Kilifa kenn du ne duñ ko wax dëgg, waaye boo koy wax dëgg it na dëgg yi làmb te nga woddu ba noppi nga am ay preuve yu leer yi ngay wax. Jàpp naa mbir mi tamit daf koo jëlee xol te jëlewu ko xel. Xam nga boo demee ci arab sax, ni ñuy bindee xol ak ni ñuy bindee xel benn la, benn la. Moo tax lu ci nekk nag, ki ciy wax day ko war di ko xalam bu baax. Booy waxal xol da ngay xalam bu baax. Allasina yaskuruuna Allaha qiyaaman wa uquudan wa ala junubihim wa yatafakkaruuna. Bu dee xel yi tamit, sunu boroom dafa wax ne boroom xel yi lay waxal ci alxuraan. Même buy wax boroom xel yi lay wax ne boroom xel yi lay waxal. Boroom xel yi buy wax ak ñoom dafa bëgg ñu dégg déggin wu rafet, ñu dégg déggin wu rafet. Déggin wu rafet woowu nag mooy mbir mu nekk nga déggee ko na mu rafete, te ñaar yi fekk nanguwoo ko rek doo dégg déggin wu rafet. Dogalab Yàlla ak coobare Yàlla ak i tamit loo xamante ni lu am la, lu am mooy ni mu amee nga nangoo ko noonu, bul ne bul ko taawi la neneen. Mooy ñii fi nekk, ñoom Moustapha, ñoom président Diomaye ak Bassirou ak Ousmane Sonko, Yàlla def la leen kilifa ci côté bu nekk, ci côté bu nekk. Ndax kilifa mënul nekk ci lu dul ñu def la ko ci nga yore di jiite am réew lu toll ne Sénégal, ñu ne leen yéen a ko jiite. Fi ñu toll mënunoo wax ne bu ñu doon laaj ñan ñoo jiite réew mi, danaa président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko ñoo jiite réew mi, amul ñeneen ñu ñuy tudd di leen ginnaawal, ñoom ñaar la. Loolu nag bul fàtte ne ko bërki démb bu ñoo nekkoon ñi doon wut ñoom la Yàlla jox leen. Li Yàlla joxe nag da nga ciy ànd ak xol bu sedd nangu, mais bul wax ne bul fàttaliku fi nu jaaroon. Gis nga ñàkk a nangu dogalu Yàlla. Yàlla buur kenn du ko contre, buur kenn du contre buur. Contre booy contre ay principe mën nga cee bañ a d'accord ak moom, mais contre buur lim fi nekk ak lim fi nekk, lu tax mu nekk fi. Xam nga loolu moo ko yóbbee woon ne ku wooteel Ousmane Sonko Diomaye ku alku nga, te fekk ne du alku. Gis nga yow li nga xam bay contre buur, Yàlla xam na lu toll noonu ci moom wala lu ko ëpp, te teewul mu teg fi buur. Kon looy contre ci moom rek, Yàlla xam na lu ko ëpp ci moom, te teewul Yàlla teg ko fi ne ko yaay jiite. Loolu nag faaw nga nangu ko. Moustapha dafa mel ni xamul ne Yàlla yenn saay mu def loo xamante ni bëgg dundinu askan wi yéwén moo tax mu demale ko noonu. Gis nga jamono Macky Sall, kenn ku nekk xam na ne moo gënoon a bëgg nguur, bëggaat nguur, bëggoon a toogaat. Mais Macky Sall xam na ne ak toogaatam ak Yàlla xam na ne toogaatuk Macky Sall mën naa indiwaat fitna ju ëpp ji. Mu ne naa jox ñii kon ñu nekk fi, naa jox ñii ñu nekk fi. Macky Sall ci boppam sax xam na ne Ñii nekk fi ci ñoom Jomaay ak Sonko nekkaat fi moo ëpp jàmm ci réew mi, moo ëpp ak dal ci réew mi. Macky Sall boo gisee bi muy dem du doyal, waaye dafa xam ne lii moo gën a doon jàmm ci réew mi, ndax ab peuple ñoo wëlbatiku, xol yépp wëlbatiku ne ñii nuy jiite, ñii peuple bi ñoo wëlbatiku ne ñii nuy jiite. Te loolu ku nekk xam na ne peuple bi ñoo wëlbatiku, ndax peuple boo xamante ni premier tour ñu gagné 54%, loolu mësul am, mësul am. Mais bu fekkee ne yooyu yëpp da nga ko weddi, te nit ñi tamit boromi xel lan, ku mel ne Abdou Nguer kenn yéene wu ko kaso, waaye xamoon na ne mën na faa dem ndax waxin wi. Ñeneen Moustapha boo xoolee bi gaa yi toogee jël nguur gi, dafa tàmbalee génn ñi nga xam ne di féliciter ay nit ñoo xamante ni ñu daan wax wax joo xamante ni xañ na wax ju mu ju wuuteeg ñii la. Ku mel ni ñoom Tass Sandjang, tudd ña nekk bitim réew, ña nga ñam ca xam Mati Trois Pommes, Aïssatou Diop Fall, nangam nangam, lim ay listam ñi nga xam ne daal ñu contrôle la ñëpp def leen a félicité ndax contre bi mooy kii. Déedéet, ñoom ñoo ñu contrôle ñëpp liñ doon bari, ñi contre ñi ñoo ëpp, te ñooña dañ cee ànd, ñoom dañoo contre ba noppi ànd ak paruk yi ak dogalub Yàlla. Xam nga ñun ñëpp ñi ëpp mënoon nañoo contre Diomaye ak Sonko, waaye du ànd ak dogalu Yàlla. Waaye Yàlla danoo ñun ñëpp danoo ànd ak Diomaye ak Sonko, Yàlla farnu ci. Xanaa ku Yàlla far kay wax de Yàlla la nga bëgg di nga ko am. Mais moom façon waxin wi dégg naa ndeysaan mu wax wax joo xamante ni ñu ne ñoom Diomaye dañoo jógee kaso ñëw ci nguur gi. Mu ne déedéet, dañuy wax ne dañoo jógee sit bote ñëw ci nguur gi. Loolu du waxinu kilifa, du waxinu mag, du waxinu kilifa, du waxinu mag. Te li Moustapha maanaam boo xoolee carrière politique am ba mu agsi bi, da ngay wax ne moom ci boppam moo yan boppam fitna, mais du Yàlla sax moo ko yan. Ne Yàlla mënu laa booleeg Macky Sall mu yore nguur gi, dowal tuuti ngeen xuloo nga génn dem neel. Boobaa da ngay laaj jëmmi Moustapha lan la bëgg, lan la bëgg. Te Moustapha lu ko xañ yonent bi salaa salaam dane Muaas, ñi ëpp sawara seeni bopp juutu fa, seeni tànk jëm kaw, la leen ko ëpp teg mooy seen ngóobitu làmmañ. Waaye Moustapha lu ko dal ba ci fee mu dem ngóobitu làmmañam ko yóbbu. Ku mu jooyool amul kàddu gu muy rusa wax ci nit, gu muy wormaal, gu muy jomba wax, gu muy suturaal, gu muy seet ne moom kàddu gi buñ ko ko delloo du ko neex. Xala bi muy traité ku mel ne Aliou Tine, Aliou Tine nitu fitna la, naa feq la ci moom, ci problème lay dund, ci lay def dépasse. Aliou Tine lu mu néew néew, Aliou Tine moo ko mag. Aliou Tine li mu yàgg a xeex ci réew mi, Moustapha mën naa am xeexu ko fi, wala bu ko xeexeet bokkunu xeexin. Waaye ànd ak loolu lépp baat yii la ko yëg. Màggalu Tuubaa ñëw fii, ñu ne Covid bi, ñu ne mu ne dañu kenn warul màggal, waru noo def nangam, wax wax ju doy waar. Ñu ne parité, mu ne nangam. Loo wax ci kilifa diine yi, àgg na ci di wax ne ñoom jàngaleetunu seeni diine ji, waaye seeni bare bi maam la ñuy jàngale ak seeni xabril maam. Te Moustapha mooy nit koo xamante ni lu nit ñi di xumtoo ci mbedd mi di wax ci suuf, moom bu jógee ñeme na ko wax ci kaw, ànd ak lépp lu ko ci mën a fekk ñeme na koo wax. Waaye nag dëgg-dëgg ak nit nag mënut nekk ba mu nekkee opposition nga koy wax wax ju bari, di ko wax wax ju xam. Man lii dama ciy jox conseil ak laabire rek Moustapha mu dimbali boppam, dimbali njabootam. Ñim àndaloon ñépp ci xeex bi, ñoom Idriss Seck président la bëgg a doon, Khalifa Sall président la bëgg a doon, ñoom ñeneen ñi ci Moustapha mu bëggu la doon président. Moustapha bëggut a doon sax am maire, député sax bëgg koo doon, ndax xam na ne daanaka xawu koo mën a am. Ànd ak loolu ñooñu ñii nga xam ne ñoo bëgg a doon lii, xeex bi jaratu leen lii. Yow mi nga xam ne bëggoo doon ci lépp ngay gàddu xeex bi ba di wax wax joo xamante ni toujours dañ lay indi di la woo. Dafa am loo xam ne dafa xaw a kii sax ay nit say moroomi doom di ko woo si la, jël si la, toogal nii, dëjul fee, génnal. Te lan lay wax loo, lan lay def loo lépp yaa ko def, ndax yaa wax lii nga ne nangam. Yow kay yaa ne yaa wax nangam ba noppi nga dikk ñu laaj la ci nga ne doo ca tontu. Mooy lan? Lu tax doo ca tontu? Mooy amoo ay textes yu ko wax. Protocole bi nangam nii la, protocole du demee ne protocole fan lan ko bind wax ne protocole nii la ak lii ak nangam. Barki Dembo Njaay gis nan Macron wala président France bi ànd ak soxnaam mu pes ko. Xanaa kooku xam moo waroon a ëpp pro kii Macky Sall mii doonoon jëwriñam, gis nañ ko Macky Sall ànd ak Marème Faye di jàppoo di kii di dem. Te Marème Faye moom bokkul ci état bi sax.
Ak yooyu yëpp yu mën a am, mais ànd ak yëpp daal, man daal wax dëgg Yàlla, su ma amoon benn conseil te lii joxe woon naa ko fi joxewaat. Moussa nag dafa mel ni damaa jàpp ne moom dafa war a tuubal Yàlla, dellu siwaat bu baax, ndax li mu waxoon yonente bi, waxoon ko ci waajuram, loolu mën na koo topp ba fu sore sore sore. Na delloo si xelam, mu tuubal Yàlla, tuubal yonente bi Yàlla bi, tuubal julliti Yàlla yi nga xam ne yonente bi mooy seen royukaay. Mu dellu siwaat xelam, tuub wax jooju mu waxoon. Ndax waaja benn waxe woon na ko ci waxinu xol, waxoon ko ci jàpp ne lu wér la, dëgg la, te fekk ne du dëgg. Loolu na ci dellu tuub. Wax jooju mën na koo topp fii ci àdduna ba laa xadara laaw sax wala sama. Kon na delloo si xelam, mu tuub, te xam ne politique bi du métier moomu topp nii. Te moom dafa amoon ay wéeruwaay. Tuubaa gi la ñëpp déggoon muy wax ne fi la dëkk ak fi la juddoo, fi lay nangam. Mais lan la apporter Touba? Lan la apporter? Sa wéerukaay, sa wéeruwaay boo ko bëmaxee ba mu daanu, yow fooy wéeru? Moussa fu muy wéeru? Te mënoon naa wéeru ci Touba, liggéeyal ne man bu dul dara, bu ma liggéeyalul jëmmi sëriñ bi sax, liggéeyal fii, fi lan ma formé, fi lan ma dugale, ma jàng école, fi laa defee nangam. Moom moo ko nettali. Waaye ànd ak loolu lépp, yeneen kàddu lay jël di ko wax ci kii. Xam naa daal, wax dëgg Yàlla, da ngay mujj ñeewante ko. Man nag dama koy ñaanal suñu boroom ñu génne ko ci kaso bi fii mu nekk, Yàlla génne ko fi te bañ ko faa dugalaat, Yàlla dolli ko jàmm ak xéewal. Ndax dëgg-dëgg loolu rek lañ ko war a mën a yéene, amuñu beneen yéene. Ndax ñun li nu am la ñuy joxe, moom li mu am lay joxe, waaye ñun lim am, ñun li nu am mooy yéene ko jàmm ji ñu yéene suñu bopp, yéene ko fitna yi muy dugg, Yàlla génne ko ci tamu dem wuti leneen lu bokkut ak lii. Mën na koo am de jàmm, ku nekk mën nga koo wutal sa bopp. Ndax jàmm mooy nan? Mooy doo yéene kenn lu dul jàmm, doo dox lu dul jàmm, doo wax lu dul jàmm. Waaye ku amul jàmm, yow di nga am jàmm? Sëñ mag bi waxoon na ko, nee na boo yéenee nit jàmm, moom bu amul jàmm, yow di nga am jàmm. Kon nan yéenante jàmm rek. Ñu ngi koy massawu bu baax a baax a baax nag, di ko massawu, xañ na ñu ngi koy massawu daal lu mën a am. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg. Bu benn sax ma dolli ci leen, Madiambal Diagne, dégg naa ko muy wax yu mel ni Madiambal it yu mel noonu lay waxe, ndax dégg naa ko muy wax ne Ousmane Sonko am na ko ko nettali, gëmu xamul dëgg la du dëgg, waaye lam ko nettali mooy Ousmane Sonko mas naa dikk palais, laajte bureau ana Jomaay, ñu ne ko daa génn, mu ne ubbi leen ma bureau ma xaar ko. Wax ci dëng na lool. Ba noppi amoo benn cëslaay, da nga ne dama koo dégg. Yow da nga koo dégg, gëmoo ko, xamoo dëgg la du dëgg, mais bëgg a commentaire lu doonu dëgg, tànk koy ne bu dee dëgg na, bu fekk dëgg loolu capable na lu ñeme noonu mën na lu déedéet. Yow wax ji ginnaaw du dëgg, xam nga ne du dëgg, dañ la ko nettali, ku la laaj prof doo ko mën a am. Ba noppi ngay commentaire la ci ginnaaw, nga bëgg commentaire loo xam ne xamoo am na wala amul, ngay commentaire la ci ginnaaw. Loolu sëñ bi du ak njub, du ak njub. Ak njub mooy da ngay taxaw lépp, sa ñaari pied yi ngay taxaw, sa ñaari ndëggukaay yi teg ko ci dëgg, sa làmmañ bi dee ci wax dëgg, sa bët yi dee ci xool dëgg, sa nopp yi dee ci déglu dëgg. Loolu mooy njub. Mais lu nekk nga mën koo kii. Xoolal fi muy wax fi naa rebelle yi dugg nañ ci ensemble, ku sol benn déguisement rek. Ousmane Sonko 2025 bi ñuy ñëw, mu ne ñi ñëwoon du waa Dakar rek, ay nit ñu jóge ji woon fële la. Yooyu day ab fi réew fitna du yoru ko. Yéen bu ngeen bëggut jàmm, nit ñi bëgg nañ jàmm. Ah, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole nu ci mujj rafet. Salaamaaleykum wa Rahmatullah.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.